Parce que art bi fi ñu toll, c'est moi le seul bongo man qui fait des featuring avec les grands monsieur. Ku fiy def man ngay woo. Kon xale yi nañ jàngaat topp samay tànk. Li ma incarné, je suis le président de la République de toutes les bongo man.
Am na ñu koy bañ.
Ku ko bañ xam, ku ko bañ tey nga dee. Ouzin Mbaye ci réew. Tëgg ba tëgg hymne national ci bongo. Tiringa tata tiringa tata tiringa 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 kay gëdd. Tëgg rumbax rumba pax rumba papax bu ñu nanguwul dee.
Salaamaaleykum mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci topp bi nga ñuy topp. Alors ñun nag dañu fi ñëwoon benn tournage rek, romb suñu grand Ouzin Mbaye fii ci rue 3 bi. Ñu ni bon, pourquoi pas ñu seq moo waxtaan bu gàtt. Grand Ouzin, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal samay ñaari waajur fii ñu jóge, fa ñu jëm yal na leen gënal képp kuñ fa fekk, képp ku leen fa fekk. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanalee tarixa yëpp, Tiijaan, Laayan, Xaadar, képp kuy sa njiit rek yal na la fi Yàlla yàggal. Di ñaanal Serigne Afiya Mbacké mu Sëñ Fàllu, sama Serigne, yal na Yàlla yokk leeram. Ñu ngi lay siyaar, di siyaar site bu mag bi, di leen bëggee.
Voilà, alors suñu premier wax nag, gis nañ nga def benn featuring ak Akhlou Brick Paradise. Collaboration bi naka la demee?
Sama noon yi ñu ngi dee. Waaw, ñooñu ay guerrier lañ, samay xarit lañu, samay doomu ndey lañ. Man sax xaw ma leen woon, waaye dama toog rek ñu sentir liggéey ak man, woo ma. Wax dëgg Yàlla, woo ma, ñu def featuring, ñu yëkkati nag lu baree baree bari bari jox ma. Ba tey xaalis bi jeexagul.
Nga ni?
Ñooñu kenn du ñoom.
Akhlou Brick Paradise.
Waaw, kenn du ñoom. Def naag featuring ku ne, waaye Akhlou Brick, Papa Diouf, Wally Seck bi ma def ak ñoom, Wally ci albumam bi mujjee, dama ci bongo rek, waaye lañ ma jox ba tey jeexagul. Mag Pape Diouf, barki démb ñu way Amadou Ba, son bi génn na barki démb. Moom tamit lam ma jox, macha Allah. Waaw.
Yaa ngi noos.
Maa ngi noos bu baax. Fi mu ne ni géer ñi bu leen neexee sax ñu réglé.
Ñoom noosuñu, yow yaay noos.
Waaw, ñoom noosuñu, maa ngi noos.
Macha Allah. Mais en fait dinañ ñëw si Amadou Ba bi, mais sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck, gis nañ teraange yi muy ñëwee souvent, boo waxee dara du yàgg dara moom mu jëf ko. Loolu ñenn ñi am nañu ci siisoog yooyu, loo gisee loolu?
J'étais une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. Damaa amoon autorisation boo xamante ni damay dem ci école yi di théâtre. Ministère moo ma ko joxoon. Une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. J'étais trois pièces à proposer les enfants: le bon élève et le mauvais élève, le comportement d'un élève, xale bu nangu jàng ak xale bu nanguwul jàng. Doon fekk Wally ak magam moomi école point 1 2 di théâtre. Boobu Wally mi ngi def CI. Xam nga loolu yàgg na. Kon sama diggante ak Wally démb la. Képp ku ciy wax rek daa xamul. Ku ñu ne kaay jël oto, nga ne leen moto laa bëgg. Kooku Wally du xaalis.
Mooy gore. Loolu mooy gore.
Kon jeex na.
Mais alors Mais Wally, gis nañu mu génnee album international, déglu nga ko?
Démb la. Déglu naa album bi, c'est trop nice. Waxuma la disque d'or di, il a mérité disque diamant. Way kenn du ko man, da nga koy jekku ndengeeñ ko, dóor ko mbot mu dem ardo. Waykat boo gis seen kër am na waxande. Way bu juree doom nu muy tudd? Yow laay poser question. Way bu amee doom nan la way, nan lay tudd?
Man dégguma de, mu dégg Waykat.
Way bu juree doom nu muy tudd? Déglu.
Ah, déglu.
Te koy way ku la déglu nga soxla. Wally la réew mi yëpp di déglu. Il a mérité, waxuma disque d'or, disque diamant. Waaw.
Pas exagéré nga foog benn album international.
Exagéré. Wally di liggéey, di xale am fit songu international bi, di xale boo xamante ni àdduna yëpp a ko bàyyi xel. Il a mérité un disque diamant. Wally Ballago Seck, c'est un homme intègre capable de diriger la musique sénégalaise.
La musique sénégalaise.
La musique sénégalaise. Je suis un griot.
Non, damaa muñ ba sonn kat, corrigé bi damaa muñ ba sonn.
Mais le français griot, tout le monde va comprendre. Parce que le mot le plus long du français, c'est anticonstitutionnellement. Il n'y a pas de faute. On peut dire la musique sénégalaise. Si c'est les griots, on peut dire la musique sénégalaise. Awa Ndiaye ci biir kër gi.
Awa Ndiaye du romb.
Waaw.
Léegi Ouzin, si du ñu daane waxtaan bi nag te waxuñu Ouzin, gën nañ la gis Ouzin benn single bu ñu xam ne Ouzin lii ay featuring, gars yi ñoo la invité, même bu dee featuring boo ñëw rek day def it, macha Allah, ak voix beeg taasu bi, originalité bi ngay indi. Mais Ouzin, kañ la gis yow Ouzin?
Man su ma bëggoon def tey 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 100 album def ko, waaye damay jàngal xale yi loo xamante ni ñëwagul, parce que art bi fi ñu toll, c'est moi le seul bongo man qui fait des featuring avec les grands monsieur. Ku fiy def man ngay woo. Kon xale yi nañ jàngaat topp samay tànk. Li ma incarné, je suis le président de la République de toutes les bongo man.
Am na ñu koy bañ.
Ku ko bañ xam, ku ko bañ tey nga dee. Ouzin Mbaye ci réew tëgg ba tëgg hymne national ci bongo, tiringa tata tiringa tata tiringa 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 kay gën tëgg rumbax rumba pax rumba papax, bu ñu nanguwul dee.
Mais Ouzin, gis naa sa
Waaw, bu ñu nanguwul dee.
Gis nañ sa trondoo nag muy kaas nag keroog bu ñu demee si kër Aziz Ndiaye nii, gars yi dañ ko téye ci buntu beeg yooyu, mer ba futu. Loolu noo ko gisee?
Kan la, Ouzin Keita?
Waaw.
Kooku moom wérul.
Ah déet.
Non, Ouzin Keita moom wérul bu ma.
Lu tax nga ne
Non, Ouzin Keita moom c'est pas.
Mais
nagam naan si wuñu quoi.
Mais moom dafa dugg ci kër gi, ñu toroxal ko.
Ouzin Keita sama rakk la, sama doom la, sama xarit la, daf may woo ma koy conseiller. Mais gis nga, nit doo forcer. Li ma metti ci moom, doo dem ba Tiwaawan ñu naan ñi lay kaañoo. Artiste, il faut être prudent. Di nga dégg saaga, di nga dégg xas, di nga dégg borom ñaari tur yi nga, di nga dégg dëmm nga, di nga dégg nooxóor nga, mais da ngay muñ. Mais dem ba Tiwaawan ñu naan la Ouzin Keita doo dugg kër gi, nga naan leen yaa mën a nangam taan di saaga. Je contre Ouzin Keita, saaga boobu moo ma metti. Aziz Ndiaye ku baax la, Baye Ala Ndiaye ku baax la, musuma lekk seen 100 francs, mais ñu baax la ñu. La mu def ci jumaa Tiwaawan bi, def ko ci Touba, kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla. Waaye Ouzin Keita xaw ma daa diw, xaw ma daa xeesal, xaw ma du dugg. L'hygiène corporelle, l'une des bases fondamentales de l'entretien du corps. Man bu ma demoon duñ ma téye. La valeur d'un homme ne se monte pas au bout de sa fonction, mais à guise de sa caractère. Artiste da ngay am fulla, am fayda, bul xeesal, bul rocce tuñ, bul diwu, bul def manière góor jigéen. Waxuma kenn góor jigéen la, waaye nit da ngay doon góor. Xool ma kan moo may yab bi ma Pape la ko dut buggee yab bi ñamax laa ko def ku.
Encaissé wu avant boobu.
Ankañ encaissé naa kaat yu baax.
Daa mel ne moo la njëkk a dóor sax.
Encaissé naa kaat yu baax.
Nga koy wër. Ouzin, dama lay topp vidéo TikTok bi, dama réew sonn.
Sama xarit. Mais nag bu loolu weesoo, fii nga ma fekk muy bopp Rue 3, kër gi nga jàkkaarloo, fii la sama yaay génnee àdduna. Kër gi dëkk naa fi 12 ans, aw ma fréquentation fenn. Ku may wër sax fii la may wëree, Rue 3 118, fii la sama yaay génnee àdduna. Ñii toog ñooy sama wëllëre. Cheikh Tiko, grand bu baax bi di nijaayu Met Shop, di ko baax. Képp kuy peinture ci réew mi moom ngay woo. Dama bëgg sax képp ku amati marché nga contacter ma, ma contacter ko. Am nañ tamit koo xamante ni wifi ak kër goo xamante ni macha Allah, tout sa wifi. Mun nga toll fi nga toll, ubbi sa kër si sa téléphone, taal sa clim si sa téléphone, muy paap Képp ku ko soxlaati, boo ma contacter ma jox la. Engin bu paan njoolan gi moo ci gaaw. Paa bu nice mi ngi nii, bépp kuy jaay oto ci réew mi mooy sa directeur. Seex Tiko ngi nii toog. Awa Ndiaye nag mooy mango guddi, xale du ko ñaan wen du ko biiw. Waaye nag saa yoro ku soxla T-Max, moto bu mag boobu T-Max, ñëwal seet si saa yoro mu jaay la ko ci bu gaaw, waaw.
Soxla information bu wér boobu.
Ku soxla information, bëgg publicité, bëgg boutique, bëgg lu ngay jaay mu jar, booy yaa xam dàll, yaa xam xeesal, yaa xam matériel, soo ma woowee dina mel ni mbata bi nana ma sambi nana nawra nana nawra nabi bi nana war sabi nan bataas.
Waaw, looy may sans limite, dañu may benn taas, dañu may benn taas.
Mbax yàgg, mbir mu naree baax yàgg ba mel ni guddi, mbax yàgg ki sit rigati ki si ki ki yéen a mujjee ñëw te gënoo fiwi sit baa ngi.